Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf ci ànd gi ak bàyyi xel gi ak Solution TV ci seen jataayu xalima. Seen jataayu xalima nag di am dimanche ji jot ci waxtu wi, ñu ànd ceeg yéen. Sant leen, gërëm leen, am mbégte jàkkaarloo yéen ci waxtu wu nekk. Suñu jataay bu mujj bi ñu ngi dalaloon Serigne Alioune Saliou Señaan, moom la ñu dalaloon, mu ñëw def fi ay way yu am solo ci wàllum taalif. Ñu koy rafetlu, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di am mbégte ci taxawaay bi. Tey nag ñu dalalaat fi koo xam ne ku ñu xam la ci wàllum taalif, di ndaanaan ci wàllum taalif. Incha Allah daañu waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu. Gërëm it Sëriñ Fallou Kat, Sëriñ Fallou Kan mi nga xam ne jàpp na ci émission bu baax a baax, nga xam ne day bokk ci coordination bi. Des fois mu ni ma foo toll, ana gars yi koo jël tey, te loolu da cee am solo lool ndax émission bi ñoo ko moom. Kon Sëriñ Dame Diané, ñu bàyyi ko mu nuyoo internet yi biir ak biti réew, ñu dellu si ci waxtaane.
Yëkk day ñeme ñam, mën a ñam, mel ni koy mi ci gétt gi daal. Yëkk day ñeme ñam, mën a ñam, mel ni koy mi ci gétt gi daal. Bëgg way, fonk way, mën a way, ku ma sóoru ci way di nga jaal. Dond way, dund way, dunde way, way bu deewee na ngeen ma ko jaal. Yàgga tarbiyu way, takk der di ca fande ka dunde màjjaal. Ba mu wàcce ma jox ma ngërëm, maa ngi sant fa ni'ma rijaal. Di ma tëkkale ak ñi fi aw, lambi ëmmala ak yaawu jaal. Jaane daam la di bàyyi Karim. Foog nga yéemu bu may irti jaal. Duma Sonko tamay solution. Foo ma seene xajal ma ma jaal. Gis nga soxay bu sax mi ngi ree. Danga sàkkala am danga jaal. Bu ko fàtte, diggoon nga ma seet. Nu mu tudd, aram wala jaal. Jël si naa ko boutique Solution. Bul ko daggati, pib bi na jàll. Asalaamualeykum kon. Ku ma ñoppati nag ma ko baal.
Macha Allah.
Asalaamualeykum Jóob. Ku ma ñoppati nag ma ko jaal, ma ko baal.
Macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Lii léegi nga ko bind de.
Waaw, léegi laa ko bind bi ñëwee.
Ndax yi ma fi dégg yëpp, maag yow dañ koo waxante. Dig naa la seet, wax nga dëgg. Ah, nga ni nag xaw ma aram, xaw ma jaal.
Waaw, bul ko fàtte, diggoon nga ma seet.
Waaw.
Nu mu tudd, aram wala jaal. Jël si naa ko boutique Solution. Bul ko daggate, pib bi na jàll.
Ba bu ma ko bàyyee di nga ma baal.
Ah, déedéet, déedéet, wala baal. Asalaamaaleykum kon. Boo ko bàyyee du ma la ko baal.
Ah.
Kon ñu ngi lay fay nuyoo, sëñ Sohaybu.
Jërëjëf.
Di ziare bu baax mboolem ñi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Di la bégg bu baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom, kër gi suñu borom sotti fi tawfiq.
Amin.
Di la sant bu baax ci bàyyi xel gi nga bàyyi xel fànn gii di fànn ak taalif. Ñu ngi la ci sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax mboolem télévision yi ak site internet yi, ku ci xës ba am audience rek, da nga viser ñeneen nu bokkut ak xam-xam dëggantaan.
Alhamdulilah.
Kon yéen bu ngeen amee audience bu toll nii, ñi leen di bàyyi xel, ngeen bàyyi xel li nga xam ne si mooy dëgg-dëgg xam-xam, mooy sàmm xam-xam, muy taalif. Ni ñi koy sonnee di ko bëgg mu doon suñu passion, amel nañ leen njukkal bu baax. Ndax am na ñeneen ñu ko man, xam ko te defuñu ko. Kon yéen su ngeen ko mënul sax bu baax a baax, xaju ci seen programme, ndax kenn ku ne xam na seen yitte. Waaye bëgg xam-xam, bëgg réew mi.
Alhamdulilah.
Boole ñu ci, kon ñoo ngi leen ci sant bu baax.
Macha Allah.
Di ziare sama doomu ndey boobu nga tudd léegi, muy Serigne Fallou Kane.
Waaw.
Di ziare waa kër gi ñëpp, di ziare Alaaji Sanjoogu.
Macha Allah.
Ku ma yàgg a topp la.
Macha Allah.
Waaw.
Gis nga ko de, dafa yéeme de, gis nga ko de.
Waaw.
Ah, gis nga ko de.
Waaw, dafa yéeme.
Waaw, sama taalibe la nag.
Ah, sa taalibe la. Xam naa bo léeg-léeg taalibe dana raw sëriñam.
Dana raw sëriñam.
Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf. Macha Allah, mais gis naa ci yow nag lu ma neex. Gis naa da nga ñëw rek sànq bokk.
Waaw.
Maanaam bi suñu jokkoo mi ngi commencé démb ak barki démb. Mais dafa mel ni dañoo xamante lu yàgg.
Waaw.
Bi nga ñëwee Solution, gis naa ni diir bu gàtt, gaa yi yëpp kafre foo dugg, ma gis ni daal, maanaam secret boobu lan la? Ndax ci jàng alxuraan gi la, donga daara gi la, bawal bawale gi la, wala lu ne ci yow la? Maanaam da nga ñëw rek bokk.
Waaw, xam nga man Yàlla daa dogal stressé wu nii mënuma ko. Te fi mu nekk nii boo bokk bokkul nit ñi, boo jàppee sa njaambur ci ñoom, dañuy jàpp sa njaambur, dañuy jàpp seen njaambur ci yow. Te it man mënumaa ñàkk kaf daal, loolu la ma Yàlla bindee. Damay ree rek.
Kon daal nooy stress ci yow la
Waaw, non, no stress moom man la moom. Beneen bi des tamit mooy ay nit boo leen fekkee fii, li may wax nii lu wér la, boo bokkul duñ la boole, waaye boo fekkee ay nit rek Da nga xam ne ñi jar nañoo dugg wala jaruñoo dugg.
D'accord.
Waaw. Kon ñoo fekk xam naa ne boo duggee ak ñoom duñ la rejeté. Am na foo xam ne si Waaw, may liir dëggantaan ci kan xar kanam yi.
biir Dakar da ngay liir.
Di nga noonu la biir Dakar dëggantaan laa jógee.
Waaw, man la sëñ bi foo ne nga ni ma maa ngi Dakar digg, maa ngi Dakar dëggantaan. Mel ni Dakar fontaan dafa am. Xam nga ne sëñ Fallou Kane photokat sa waa ji mi ngi may rusloo ndax mu naan ma maa ngi Dakar dëggantaan.
Dëggantaan.
Kon ñun fii fontaan la.
Non, fii Dakar, Dakar, Dakar la.
Dëggantaan. Kon fontaan fu mu commencé?
Non, non, naa ko boole ci Dakar dëggantaan rek. Parce que moom fi laa ñëw ndax wóor bu ma wàccee ay gaay karma fii. Taalibey Sanjoogu yi ak taalibey Baye Assane yi.
Waaw, saa moom fa mu dëkk Dakar fontaan la.
Waaw.
Ndax dana daw lu bari. Jaar ni waaw. Ay ca léegi nag lan mooy taalif bi njëkk yi nga ñuy jox ñu déglu ko, bu ñu paree nag jombul ñu laaj la ci ay laaj.
Waaw. Taalif bi nga xam ne si moom laa indi, maa ngi ko jëmale ci xam-xam.
Xam-xam.
Waaw. Nga xam ne day mel ni genn gone moo toog di sàkku ku ko yóbbu mu jàngi. Mi ngi tàmbalee ci damay jàngi waay waay, damay jàngi waay. Dugal leen ma daara, damay jàngi waay. Damay jàngi waay waay, damay jàngi waay, dugal leen ma daara, damay jàngi waay. Dama bëgg xam-xam bu ànd ak njariñ te daaraa ko am, man fa laay jànge waay. Ku jàngul da ngay réere diiney boroom te loo jëf ci mbaax it mu far doon lu aay. Ku jàngul mënoo tekki tey ak ëllëg, ku ak réer di sab xer amoo wéeruwaay. Jëmbat leen ci ñun yar bu ànd ak xereñ, nu fay leen ëllëg yiw, takkal leen médaille. Tabax leen ci ñun ngor gu ànd ak cosaan, nu xam-xàmme ràññee lu baax ak lu aay. Xarit soppe kaay leen nu dem jàngi, ndaw dafay xam lu diineem te def njub takkaay. Jógal fàggu ab yar te bañ koo fawee, segam bëgg ngaa raw demal jàngi waay. Te bul topp sak ndaw ne mag gaa ngi ñëw, bu fekkee nga réer fooy jëlee niitukaay. État yeeg jumaa yi de yéenay boroom, bu ngeen jàngulee yor ko jën yépp naay. Na ngeen farlu waaw góor ne réew mi ëllëg ci seeni loxo lay mujjee rikk waay. Na ngeen farlu am jom ne réew mi ëllëg ci seeni loxo lay mujjee rikk waay. Awaay jàngu leen takku am jom te muñ, kenool diina xam-xam la nan jàngi waay. Awaay jàngi leen takku am jom te muñ, kenool diina xam-xam la nan jàngi waay.
Est-ce que
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf. Kon loolu mooy xam-xam, maanaam daal kii bëgg a jariñu démb ak tey wala boog suba ak tey, mooy sàkk ñu dugal ko ci xam-xam. Mu mel ni dem nga ba wax ñu ci biir ni ki amul xam-xam wala ki ko am mën naa am yoru réew mi ëllëg aw doxinam it dana ci am jafe-jafe, parce que da nga ñuy wan ni ñu xam-xama yor doxinu réew. Waaw, ci wàllu gu mën a doon nag, moo xam ci français bi la wala ci arabe bi la.
Waaw, xam nga xam-xam moom mooy mbir yëpp, mooy lépp, mooy lépp. Suñu borom dafa waxoon ci benn xadiisul xudsi ne jaamu leen Yàlla laataa ngeen taarifuuni xabla an taabuduni. Na ngeen ma xamlu njëkk ngeen may jaamu. Su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo? Boo wàccee ba ci war a jaamu Yàlla, dafa am xam-xam bu koy jàngale. Dafay jàngale julli, di jàngale woor, di jàngale xaj, di jàngale natt asaka, di jàngale mbooleem lu ci aju. Kon xam-xam mooy cëslaayu diine.
Waaw.
Mooy cëslaayu koomu àdduna. Ndax état bu nekk dañ koy tënk ci ay sart. Koom-koom mu nekk dafa am aw yoon. Mbay mi nga xam ne si moo gën a yomb dafa am xam-xam bu koy jàngale.
Mbay.
Waaw, bay. Bay nga xam ne moo gën a yomb ak sàmm nga xam ne dañ lay toppaloo ci jur gi rek, dafa am lu koy jàng. Yar ginaar dañ koy jàng. Transformé dugub def ko cere des koy jàng. Waaw, togg ceebu ginaar bu saf bi ma añee fii nii ci suuf léegi des koy jàng. Dégg nga? Kon xam-xam mënut a ñàkk ci lu mu mën a doon.
Est-ce que
Léegi nag dafa am jamono boo xam ne si yow da ngaa toll ci jàng. Soo jàngulee, boo màggee doo xam. Te mën nañ laa dénk ay responsabilité. Bari na luy sooxe ci sunu réew mi ci ak doxin wi. Ba ci diine ji sax bari na lu ciy sooxe, mooy responsabiliser koo xam ne si amul xam-xam moo koy waral. Kon moo tax Loolu dafay causé.
li xew ci réew mi loolu da koy causé. Maanaam ñàkk xam-xam.
Ñàkk xam-xam dafay causé, parce que da ngay gis ñu jël ay services yoo xam ne si ñi ñu ko dénk amuñ compétence bi. Amuñ Ci ay relation lay dox, parce que kii daa am mbooloo, bi ngay campagne mu ñëw jàppale la, bi nga faloo waaye xam na ne amul benn xam-xam, nga jël ko fal ko ngir neexal ko, waaye bëggoo koo war, bëggoo dindi sa kàddu ga nga diggee woon ak moom, waaye xam nga le lii nga ko fal mënu ko.
Ci ay relation rek la ñuy dox.
Mënu ko.
Ñamuy fal duñ ko man parce que xamul ñu am compétence. Su fekkonte ne da ngaa jël son bi nga xam ne moom donga daara la, mais nga fal ko lu jëm ci wàllu daara, xam na donga, xam na daara, xam na doxinu daara, dana ko lijjanti. Waaye bu fekkente ne da ngaa jël ko xam si dafa mën a bind français rek wala dafa jàng français, école la jàngee, bu ñëwee dafay transformer daara ji yóbbu ko ci école.
D'accord.
Topp boobaa même jikko yi nga xam ne si moo ni ci kaw moom lañ yor. Lépp rek mooy dafay delluwaat ci lenn lu nekk rek nga xam ko. Boo fekkente ne diine yi nga xam si mooy sunu delluwaay, dafa wax ne am na ñoo xam ne si bu yowmal xiyaam yi dañuy jël seeni jëf mu rëy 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 rëy, ñu di ko càmbar gis ci ay rëq-rëq ak ay sikk-sikk ba mu jeex. Nga lan buñ leen laajee lu tax ñu daan wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura.
Wallaay wallaay. Wallaay.
Loolu boo xoolee suñu liggéey, suñu réew mi, da ngay gis ne dañuy wuti ay milliards yu baree bari leb ko, mu tegu ci suñuy ndodd ak suñu ndodd di doom ak suñu ndodd di sët. Waaye buñ ñëwee duñ ko jox ñu am xam-xam, ñu daal koy pasar pasare mu jeex.
Ba nga dëgg mu seey.
Mu laa seey, ñàkk xam-xam la, ñàkk xam-xam moo tax xam-xam tax état yi ak jomaa yi yéenay boroom. Bu ngeen jàngulee yor ko, jën yëppay naay. Boo xoolee li ñu doon waxtaanee lépp mooy jëni, mooy jëni état.
Waaw.
Mooy justice dafa bokk ci jën yi. Léegi nag buñ ko buñ Lu mënta ñàkk, mënta ñàkk justice.
Waaw, justice bokk na ci jën yi. Waaw, ndax réew bu fa àttee amul rek.
Ah, kenn ku nekk da ngay jéem a fajal sa bopp, te nit bu fajalee boppam ci mer émotion boobu muy doxee ci lay fayoo, fayu gi ëpp. Ay bokk ki nga fayu ci moom jom ñi dañuy fayuwaat, loolu dafay jur guerre ethnique, day andi guerre ci biir xeet. Lu jara sàmm la, lu ne jara sàggane ba mu des justice.
Ndeysaan ndeysaan, fi nga ubbee daal am na solo, muy xam-xam. Te ku ko amul daal li lay manqué dana bari lool.
Déet, yow doo am dara.
Waaw, jëmm ju ko amul daal di ko day mel ni saaku bu amul dara.
Saaku amul dara.
Aw xottu kese. Waaw, kon bokk am na solo, nañu jéem a wuti xam-xam. Réew yi développé yëpp xam-xam la ñu yore.
Xam-xam.
Doxuñu ci ay relation, doxuñu ci ay tappale, doxuñu ci ay marché à gré gré, doxuñu ci yaama neex, mais ki moom liggéey bi lañ koy jox.
Waaw, kii ko moom man ko.
Waaw, ki ko moom, macha Allah. Aywa, kon ginnaaw loolu nga dugalaat ñu fan.
Sëriñ Soy bu xasida gi ma ciy teg, maa ngi ko tuddee muñ.
Muñ.
Waaw.
Sabr.
As sabr. Daa wax ne waral ci gaal gii di muñ, ndéem bëgg ngaa bari ndam. Ak muñ la gaaya rawee, jàmbat da dut maye lëf. Waral ci gaal gii di muñ, ndéem bëgg ngaa bari ndam. Ak muñ la gaaya rawee, jàmbat da dut maye lëf. Ab nattu day yokk ay maqaama ak daraja, li feek borom nattu baa ngay sant boole ca jëf. Muñal te buur Yàlla tax, saalit du tax mbir a jakk. Dogal ba ab àpp lay nekk, léegi buur ne ko tëf. Ab nattu, ab sang day sàng ay tiisam, du ser ak a sag. Saytaane bu mu def sa xel naa lii mbindee fa ko def. Ab sang day sàng ay tiisam, du ser ak a sab. Saytaane bu mu def sa xel naan lii mbindee fa ko def. Kii fett pepp mu sax génnee ca gub ak i xob, buy natt say ngar xanaa ngëneel la cee bëgg a sëf. Bul soobu mbir gis ca ay metit nga rocc ko daw. Jàmbaar dadaa jam ñu koy jam, góor dafay bëri taf. Léegi bi ngay tiitaroo ci nawle doome ki sët, garab ga tax góom ba wér ak muñ la nanga ko ca def. Dëggul dëgër dërë réel daar daar loo coono bi wéy, doo am la ngay wut te déggoo masta yaay ni la ëf. Tànnee fi jikko la muñ, mooy xaaji diine dingam, mooy yéegi bii yéegi gaa yi nii fi xëy am yëf. Muñal ma sak ñàkk, muñ sa suufe, muñ sa tawat, koom ak wér ak kawe gaa ngi tiim sa bët ni ki xef. Alhamdu tey jéegu mbég tey daagu seey ci sa kër, waajee ngërëm ak i may ngay ràcc ndam ya di sif. Muñ muñ ku muñ da nga muñ, yenub teraanga bu diis teeñ baa di muñ ga rafet, jàmbat da dul maye lëf. Yenub teraanga bu diis teeñ baa di muñ ga rafet, jàmbat da dul maye lëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ah, macha Allah, ñëw nga ci lu am solo muy muñ. Te suñ jàmbaar ji Seexul Xaddim waxoon na ci lu am solo, muy laa tuksiru sakwa fakun mutajallidan atata sunnu naas annaka.
Moom.
Kon loolu day dellu si waat rek li alquran wax, li kulli sabaarin sakkoor.
Waaw.
Muñ kat boo gis sant lay mujje.
Sant lay mujje.
Macha Allah, nga ñëw ci loo xam nag dafa mel ni man fi nga jógee ci xam-xam bu ko nit ki amee ba pare, kon bu muñul du sotti.
Bu muñul du mën a am.
Waaw.
Parce que am na fu ko sëñ bii di waxee sax ci biir laa tuksiri sakwa fakun mutajallidan.
Waaw.
Hatta tazunna naasa annaka munaamu.
Ma nga tàmbalee ci kun kaati man di duri wal buusaa.
Tanal xasdan.
Waaw, tanal xasdan wal taabul jira yaa mutaallim. Na nga nekk di nëbb sa lor yi ak sa tiis tiis yi ngay dund. Loolu ku muñu doo ko def. Daanaka moo yaa ma gindiwaat sax. Daanaka foo fi mu ne dafa mel ni xasida gi kun kaati man la.
Dëgg la, loolu laa ci man bi ngay wax, loolu laa ci
waaw kay, la ñëw firiwaat ci wolof. Waaye boobu mi ngi doon dénk ki nga xam ne si mooy sàkku xam-xam. Nga xam ne kon xam-xam bee ma la doon wax naan mooy cëslaayi état.
Moo ñëw.
Boo muñul doo ko mën a am.
Dëgg la.
Boo muñul doo ko mën a am. Ndax la ca nekk ci ay métti métti dafa bëri. Te nag boo ko xësee ba am, la wax na la ci mujj ga laa tastaxil bi rizqi Rabbul wara mutakaffilu rizqa allasi yataallamu. Tey lii gàllankoor nit ñi sàkku xam-xam lépp alal la. Mooy sàkku wërsëg képp. Say waajur yàkkamti la, nga yàkkamti sa bopp, jamono ji yàkkamti la, kenn ku nekk naan la say morom nii.
Wallaay dëgg la, nga yàkkamti
ba tax nga bàyyi. Te lool nag day mel ni gàllankoor la ci ñiy sàkku xam-xam. Tey sàkku xam-xam moom bu amul rek, réew mi du jag de.
Du dem.
Parce que xam-xam dafay àndaale ak yar.
Ak yar.
Da koy, li koy accompagner mooy yar. Yar boobu mooy tax nga am jikko yu rafet. Buñ la dénkee, donte xam nga. Xam nga buñ la dénkee te xamoo moom, xamoo li ngay rus, xamoo li ngay jomb, xamoo li la diina tere, xamoo li la sa ngor aaye. Xamoo lu baax ak lu bon, da ngay def rek, da ngay talax talaxi rek. Waaye xam-xam boobu dafa, boo ko dee saako, dafay àndaale ak yar bu rafet. Nga daal nekk nit njaay.
Kon mel ni même muñ, maanaam kii muñul yi métti ak ku mën a doon, moo xam kii sëy, kii liggéey, ba ci sax ab njiitum réew.
waaw,
Boo muñul lii dal sa kaw du sotti.
Doo Mënta nekk.
waaw. Waaw.
Mënta ne, mënta nekk. Faw nga nekk muñ dafa bokk ci yi nga xam ne si dañoo as-sabru nisful iman. Iman buñ ko xaajoon ñaari xaaj, genn wàll gi mooy muñ. Leneen li ci des mooy diggante la woor, lii ngay xërti xërti, li tax ngay jóg fajar mooy diggante la woor ak julleeg yooyu noonu. Loolu mooy beneen xaaj bi. Waaye beneen xaaj bépp mooy muñ.
Kon muñ luñ ko peeseel mu watat ko.
Luñ ko peeseel mu wat ko, amul naan. As-sabru nisful iman. Inna Allaha maa sabirin.
Wallaay wallaay.
Inna Allaha maa sabirin.
Dëgg la.
Xam nga koo xam ne si Yàlla ànd na ak ñoom, xam nga ne kooka. Waaw. Te it doo am la ngay wutta déggoo massa yaay ni la ëf. Xale bi jàng dox, dangay gis ne buy jóg day jóg daanu. Lan la bëgg?
Waaw.
Lan lay wut? Mooy mën a dox ak ay tànkam. Du am ay tànk yu dëgër lu dul jóg na daanu ba taay yaayam ne ko massa. Dégg nga, da ngay jàng menuisier, ngay daaj ba mu yàgg, nga daaj sa bopp, nga daaj sa loxo.
Wallaay.
Da ngay maçon, yéeg ci sa kaw sato bi.
Kay sama baaraam bi may ñaw bënn, ñaw naa ko ba taay.
Ñaw nga ko ba taay.
Wallaay.
Waaye boo gisee sa waajur ak boo ko gisul, nee na la massa.
Ndeysaan.
Léeg-léeg sa conscience ci boppam mooy taxawal jëmmam. Ne la massa. Kon mënoo am li ngay wut mukk te doo ko am. Sëñ Tuubaa wax na ne maa ngi leen yee ci ne laataa may am ngërëm lu sax dàkk, dama toggoo ak ay coono yu bari.
Wallaay wallaay. Waaw. Te alayhi salaatu wasalaam, borom bi nee na ko woon fasbir kama sabra ulul azmi.
Mina rusul.
Kon ñun ñëpp la war.
Ñëpp la war.
Wallaay wallaay.
Moom ñoom farata la, mooy diine.
Ndeysaan.
Mooy diine, mooy diine di lépp.
Macha Allah. Am na solo. Kon mi ngi noonu, Serigne Dame Diané la ñu dalal tey jile. Macha Allah, taalif yi moom yéen ñii toog di seetaan sax xam ngeen ni tabarkàlla. Macha Allah, gaa yaa ngi toog seeni saal di seetaan, ñoo ngi def ay commentaire. Léegi nag, fan nga ñu dugalaat ginnaaw bi nga génnee ci xam-xam ak muñ?
Fi ma lay dugalaat mooy yoonu ndaw du gaaw.
Yoonu ndaw. Baax na.
Yoonu ndaw du gaaw.
Bismillah.
Xam naa boo seetloo sax ba tey dégg génnaguma ndaw.
Ba léegi kay.
Génnaguma ndaw.
Ba léegi yaa ngi accompagner xale Waaw.
Maa ngi accompagner xale yi.
Ayca, bismillah.
Xasida gi maa ngi ko tuddee yoonu ndaw du gaaw. Maa ngi ci ziyaare bu baax Serigne Mourtada Kebe, di sama xarit. Moom nee na xasida gi mooy xasida ak préfet yoon, ndax nee na dafa mel ni daa nettali ay jaar-jaaram ak yëpp.
Ndeysaan. Est-ce que
Bu sab tànk tuutee daal, ñu lay xoole bët bu ndaw. Lu say jéego barbar it du tee yaa ngi ci yoonu ndaw. Bu sab tànk tuutee daal, ñu lay xoole bët bu ndaw.
Dëgg la.
Lu say jéego barbar it du tee yaa ngi ci yoonu ndaw. Du gaaw. Du gaaw ndax ca ginnaaw lëndëm ak tiis la teen ba ne, keruk ndam nga jàmbaar rekk a cay toog, du mag du ndaw. Yoonu ndaw. Dangay sekki xaaxaam, jéggi ci dagg joggi dëkk, Fakkastal ci ak lawtan filu pakk dégg ñaw. Sa rongoñi xol mooy faj maru put gi wan na mer. Ña lay xëcc ñoo ful fuuf ña lay tong nga jëm ca kaw. Jom ak fulla ngay làmboo ñu naan wowle moo ko jot. Ngor ak yitte ngay sàngoo ñu naan ndigg laan ci kaw. Li ngeen gàllu doom yee diis waral yoonu ndaw ñi yeex. Gisal doomi diw ak diw, xamoo diw, royal ci diw. Li ngeen gàllu doom yee diis waral yoonu ndaw ñi yeex. Gisal doomi diw ak diw, royal diw, xamoo diw. Te diw mooma buusee kemb ñoo sëy mu juddu ca, xamuñ sax la koy niinal ci ban lantinoor la aw. Dangay mujj doon ràkkal ñu lay xonte kuñ xalab. Nga def gàngalu askan wi ñoo tax sa xol bi wow. Yebee wuñ la lañ lay xaare yàkkamti yónnee ba. Tabax jot na, takkal soxna, saay nawle ñépp a xew. Liggéeyal na, liggéey naa sa kër baay gi, muñal naa ko bis bu ne. Dama am ci yow yaakaar nga siggil ma jànq ndaw.
Ndeysaan.
Pression yi jur ay dépression ci ñenn ñi. Ñi am bopp jéngoo tax ba seen yomb rekk a law. Li ndaw ñii di dundee raw na xettal ci wet gu ne. Li tax yoonu ndaw gaawul, fi ngeen xàll ngeen taxaw. Li ndaw ñii di dundee raw na xettar ci wet gu ne. Li tax yoonu ndaw gaawul, fi ngeen xàll ngeen taxaw. Amoo àq bëgg ak bañ, mënoo dindi, doo dogal. Sa xam-xam bi yées ak réer su booxul ma yoonu ndaw. Amoo baat, amoo gis-gis, amoo xel, amoo xalaat. Dañoo tënk say cër toog tanaan war nga leen a aw. Ijaasa ak licence ak bac yi ñee dee ci doctorat, bu kaamil yi feesul bët yi ngeen wax nu boog li xew. Du leen bett buñ tàbbee ci biir gaal yi jëm tugal. Du leen metti buñ sooboo ca ngir mee ñeneen ña aw. Du doon gàcca buñ duggee ci soowu bis bi laal dorog. Du bon mukk buñ dee dem ca ñoon lóot ña ak di ñëw. Li ngeen yéene doom yi mbaax la, am njub la, am alal. Lu tax tekki doon ab ànd ngeen récci bépp ndaw? Li ngeen yéene doom yi mbaax la, am njub la, am alal. Lu tax tekki doon ab ànd ngeen récci bépp ndaw? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool, Sëriñ Fàllu. Taalif bi dégg naa ci yu bare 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 bare. Maanaam dégg naa ci ndaw li am na loo ko waxal, loo ko kaasal. Ma dem ba ci biir gis ni ndaw li dafa mel ni yoon wi mu daan jaar dafa am ku ko xañ. Ma dem ba ci biir it déggaat ne ndaw li kat yenn saa yi ñu koy xoolloo doomu diw. Déggaat naa ci ni ndaw li liñ ko gàll moo diis ba mu baare aw yoonam. Waaye dafa mel ne ci biir wax nga ak waajur bi nga xam ne macha Allah moo jur te bëgg xale bi tekki. Waaw, lu la inspiré ba nga bind lii? Ndax jaar-jaar la, wala da ngaa gis ay ndaw yu ciy jaar, wala da ngaa bëgg rek ñaax?
Waaw, ñett yëpp la. Jaar-jaar la, waaye yow sa jaar-jaar mën nga koo fàtte, mën nga koo maîtriser. Waaye sa xarit wala sa mbokk mu la jege, bu dee dund, bu amee gàllankoor boobu, xam nga yow mën ngaa am dëgëruk li la traversé nii nga jéggi ko jàll, mën ngaa am dëgër wi, mën ngaa am fit wi, mën ngaa am expérience bi. Waaye am na koo xam ne si mi ngi ci sa ginnaaw, bu ciy egsee amul expérience bi, boobaa da nga koy yërëm.
Wallaay, wallaay.
Te doo ko bëgg a tàqale ak ay mbokkam, doo ko mën a wax fippul, doo ko mën a wax lii, doo ko mën a wax laa. Kon jaar nañ ci. Beneen bi des mooy gis nañ ñu ci jaar ba noppi, buñ ko wayee ba noppi dafa mel ni ñëpp a ci jaar. Yow gis nga ci sa bopp.
Wallaay, dëgg la.
Xam nga bu baax li may wax. Waaw, mooy fii Sénégal, ndaw la, ndaw ak màgget ñoom lañ gën a cëre di.
Wallaay.
Ñoom lañ gën a cëre di. Ñaar ñi ëpp solo ci àdduna, ci tabax àdduna, ñoom lañ njëkk, ñoom lañ gën a, wala boog ñett, muy ndaw ak jigéen.
Ndeysaan.
Ñooñu ñoom lañ gën a néewal doole. Amuñu àq, amuñ yelleef, amuñ sañ-sañ, amuñ dara.
Ndeysaan.
Léegi nag li ci gën a metti mooy li tax yoonu ndaw gaawul, fi ngeen xàll ngeen taxaw. Loolu mooy këru, Mooy këru xasida gi.
Waaw. Loolu saf na ma lool.
Waaw, fi ngeen xàll ngeen taxaw. Parce que yow da ngay judd ñu ne la demal jàngi école wala daara. Boo jàngee da nga am xam-xam. Boo amee xam-xam da nga liggéey, boo liggéeyee da nga am teraanga. Nga dem daal di traversé loolu lépp. Jàng fa nga war a jàng, yeewu njël, yeewu fajar, yeewu sangu, dem école, gàddu saak, tumuranke googu yëpp nga dund ko. Ba am liñ la aw fi nga war a aw fépp, lañ la digoon joxuñu la ko. Duñ yem ci ñàkk la ko joxle, mais dañuy jàpp ne yow sa yaafuus la.
Wallaay, wallaay.
Dañuy jàpp ne yow sa yaafuus la.
Waaw, ba baat bu ne dañ la koy wax.
Baat bu nekk ñu de la ko wax.
Amoo jom.
Amoo jom.
Xanaa xooloo diw.
Waaw, xanaa xooloo diw. Léegi loolu benn la. Beneen bi des mooy da ngay judd war a dem daara, ñu yóbbu la nga jàng li nga war a jàng lépp, nga dem bind kaamil.
Jàng xam-xam ba ñëw, boo ñëwee ñu daal lay teg ci kër gi. Ñaari baat ñett ñu daal lay takkal soxna. Yow amoo boo bëggee, boo tàggoo bëgg a tukki, ñu ne déedéet, toogal déglu ma. Boo tàggoo bëgg dem Dakar liggéey, ñu ne toogal déglu ma. Boo tàggoo, boo tàggoo, boo tàggoo, yaa ngi toog ci kër gi. Léegi am nga xam-xam, mboolem xam-xamu diine am nga ko, dañ di ak réer. Lan moo la manqué? Mooy moyen.
Waaw.
Mooy moyen. Léegi ñu teg la ci kër gi, ngay sa soxna si di am gis ay nawleem ñuy sol, war a dem ak ay dikkal ak ay goroom ak yëfam, di la laaj doo am, parce que yow ndigal ngay déglu.
Ndeysaan.
Waaw, yaa ngi déglu ndigalu xalifa bi.
Maanaam xale bi fexe nañ ba mu jàng.
Waaw.
Ba mu am xam-xam bi nga waxoon.
Waaw.
Waaye nag dafa mel ni accompagner wuñ ko.
Accompagner wuñ ko ngir mu mën a réussir, parce que moom li ñu ko waxoon lépp def na ko.
Waaw.
Def na li mu waroon lépp. Bu dee état jàng na ba am lépp, ijaasa ak licence, bac, doctorat. Bu kaamil yi feesul bët yi, ngeen wax ñu boog ñu xew. Lan moo xew? Lan ngeen bëgg dëgg-dëgg? Lan ngeen bëgg yéen?
Te temps bi mu jël pour jàng, yaa ko ko sant.
Yaa ko teg, yaa ko teg, yaa ko teg ci yoon boobu, yaa ko teg ci yoon boobu. Parce que gu yaatu la boo xam si bu ñu fi toogoon di ko sara mën naa jël émission bi yëpp.
D'accord.
Waaye daal gàllankoor nañu bari. Réew mi li ko teree avancé, loolu ci la bokk.
Est-ce que
Waaw, loolu ci la bokk. Parce que kenn ku nekk yaay dem ak sa bopp.
Wax nga dëgg de.
Ñu néew a néew a néew la seeni waajur di accompagner, di leen gunge ci buñ jàngee ba noppi ñu teg leen ci aw yoon.
Te yenn saa yi sax nga ni càpp ab métier, ñu métier ma neexu leen, ñun la bàyyil. Te xamuñu ne métier moom mooy sa avenir. Waaw, ñu bari dañ naan ba may dugg neexul woon sama waajur, mais après damay naxante ba réussir.
Damay naxante ba réussir.
Waaw.
Waaw, loolu la. Beneen bi des mooy duñ ci yem. Liñ la waxoon, liñ la digoon ne la boo jàngee moom am, duñ la ko jox, waaye dañ lay xolloo ay nit naan la xamoo diw, gisal doomi diw ak diw. Te ñoom xamuñ ne diw mi ñu lay xolloo moo tax ma ne ko te diw moom xam buuse ak kemb ñoo sëy ñu judd ca.
Seet, buuse ak kemb.
Waaw, buuse ak kemb, xam nga diw.
Waaw.
Ci gerte lay jógee. Buuse ak kemb ñoo sëy mu judd ca. Ñaar ñu am alal mën naa am ñoo sëy moom mu judd ca, dafa judd fekk ay waajuram am. Mu judd ci biir alal. Boo bëggee yow mi nga xam ne da ngaa judd ci ak amoo Ak ñàkk.
ñàkk.
Bu ñu la bëggee tëb tëb melloo ni kii.
Day du sotti.
Du sotti.
Dëgg la.
Xamuñ sax la koy nii na moom alal ji mu yor ci ban lantinoor la am. Xamoo ndax alal ji ay waajuram fan lañ ko jëlee. Mën naa am ñaanuk maamam gu nangu la woon. Mën naa am pàgguteefu dogalub suñ boroom la. Mën naa am dañoo dugg ci li lënt. Xamoo alal ji fan la jógee, xamoo lu mu alaloo. Nga ne ko alal mikki da nga mel ni kii.
Macha Allah.
Kon kay bu tàbbi lu mu tàbbee na nga xam ne yaa ko tàbbal.
Walaay dëgg la. Macha Allah.
Léegi nañ ñu wax liñ bëgg.
Walaay dëgg la.
Ñun ndaw ñi nañ ñu wax liñ bëgg.
Nañ ñu wax
suñ nguur gi. Suñ nguur gi nañ ñu wax liñ bëgg. Nañ ñu wax liñ bëgg exactement. Ñu dem ñu aw noonu.
Ndax ñun liñ ñu waxoon def nañ ko.
Waaw, parce que ñun li ñu waxoon def nañ ko. Ñun moom raw nañ, jàll nañ, moom ni ñuy mel mel nañ.
Waaw, parce que
waaye ñi suñ ginnaaw ñoo jar a sóoraale.
Kër gi tey ñu toog nii, bu doon état la ñuy xaar du taxaw.
Du taxaw.
Waaw, ndax ab dongab daaraak ay comédien ak ay ñoo xam ne Yàlla dimbali leen ñu toog am gëm-gëm, ñoo volonté wu ba toog di liggéey.
tabaxaw taxawal ko
Waaye tey état mënul ni lii laa participer pour mu dox.
Du am.
Te état dafa waroon a accompagner. Macha Allah. Jërëjëf Serigne Dame, am na solo, yal na Yàlla barkeel, xel mi sell na lool. Xam naa nag buñ duggee ci taalif yi ñu dugg, dina ma may nag ma laajte maanaam taalif lan la man, lan la taalif man. Bu ñu daaneelee ci taalif yi ñu bëgg a indil, dinaa la poser question boobu daal.
Incha Allah.
Kon tey foo ñu dugalaat nii?
Mën naa am sax mu méngoo ak taalif bi may bëgg a indi.
Ah.
Waaw.
Macha Allah.
Dama la wax nit ak juróom benn ak nit ak juróomu ñaar.
Waaw.
Laay boole tey bàyyi seex fi woy wu dootu ñaar. Jinaas ci lool amul ci anglais ak arab. Ngeen xam ne bàyyi bu dul jindeet am toq rab. Moo yóbbu way fu yuusu yóbbuwul mbalax. Suuxat na reen bu jan ba teena xob yalax. Day donk mbaam nga séen ko naan 4x4 la war. Dàqantewul moo toqi gaa yi mën nga war. Ndëppal ëdëb la miñ ci kaw jubbam tege. Ndëppal ëdëb la miñ ci kaw jubbam tege. Bu leen ko sikk seetlu leen ni muy tege. Buy def xasal ñoom umru xay si ñëw signé. Kum cor hijaa xolam ba dëkk ci signé. Wa shu'araun xutilu bi shi'rihim moo leen di représente Jolof wax leen ihim. Lii nuy yaxal yayoo na ak ca Kaaba ga. Waykat yi buñ day jàkka seex mi Kaaba ga. Ku mbàkk boo ko baaturul yoroo dara. Xolal bayeem bi fees na dell ay dara.
Ku marsiyaal barzaq dal di koy yabal, dekkal na gaa yañ denc fee ci saam yabal. Xikam ci kaw xikam ci kaw xikam yu leer, gaa yi amul salaire, gaa yi amul courant moo leen di jox salaire. Xikam ci kaw xikam ci kaw xikam yu leer, gaa yi amul courant moo leen di jox salaire. Yéegal na woy ci high level di wax kase, moo tax ba taalifkat yi xëy di laaj kese. Mooy imru xay si géntu woy gi lay firi, connecté wul ci page Orange yi mbaa firi. Ki lay xibaar xamal la moo di way wolof. Saaneex ci biir day dindi stress di fa tolof tolof. Ki lay xibaar xamal la moo di way wolof. Day dindi stress di faj tolof tolof. Saaneex ci biir xalim gi daala ak kayit. Sëñ Sàmba yay wax Yàlla nee na ciy bayit. Baay Seexu ne may ki man li ngeen télé, lan moo waral du ngeen ma woo ci seen télé? Baay Seexu ne ndem may ki man li ngeen télé, lan moo waral du ngeen ma woo ci seen télé? La
Macha Allah. Dégg naa ci Youssou Ndour ci biir. Waaw, maanaam loo jublu ci loolu? Ci lay jaare boo daanelee. Man laaj leen nag, maanaam way taalif lan la man. Dégg naa nga tudd ci Youssou Ndour ak it weneen tëggiinu way. Gis naa ko ci way yi, lu tax?
Waaw.
Ak way yi nu mu tudd?
Woy bi dafa bokk ci foofu laay duggee ci tontu sa laaj bi.
Waaw.
Mooy ci li way man. Dañuy def lu ñuy tuddee safaru Baay Seex.
Safar.
Waaw, safaru Baay Seex ak kooru Baay Seex. Nga xam ne ab taalif lay doon boo xam ne day ànd ak tuuti comédie. Dañuy jël benn histoire daal koy scénariser. Maanaam kooru Baay Seex, lii koor la. Léegi Baay Seex moom daf lay wan ne tey dama bëgg a wane man maay kan. Waaye nag tey ci taalif da lay bëgg a wax ne man damaa mën a taalif. Man Baay Seex dafa mel ne taalif mooy wax ci biir inspiré bu Baay Seex. Moo wax ne nit ak juróom benn ak nit ak juróomu ñaar, muy koor gi 16 fan ak 17. Guddi 16 fan ak ak guddi 17. Léegi am nga information yow mi koy topp ne tey la 10 fan, tey la ñaata fan ci koor gi. Dégg nga? Laay boole tey Baay Seex fi woy wu dootu ñaar. Jinaas ci lool amul ci anglais ak arab. Ngeen xam ne Baay bu dul jinet am toq rab. Léegi dana xamal ne moo yóbbu way fu Yuusu yóbbuwul mbalax. Suuxat na reen bu jan ba tee na xob yalax. Yàlla daa dogal ñu am ay quelques taalifkat yu mel ni ñoom Sëñ Fallou Kane, ay man ak Sëñ Saliou Touré.
Ndeysaan.
Bis bu set ñuy créer ci way lu bees. Lii nii ay série lay doon, série yoo xam ne si dañ koy def ay vidéo.
Amul lii nii.
Waaw.
Ah waa, lii de war nañ cee mën a kefin ko.
War nañ cee, dinañ ci waxtaan bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Nga xam ne si day nekk genn góor goo Baye Seex dañ ko jàppee genn góor goo xam ne si dafa yor këram. Bu xëyee suba ci biir koor gi, yitteem mooy lu mu yóbbu ca biir këram. Waaye nag dafa néew doole. Jom ji muy àndal ak pësteef bi ak xeer gi mooy waral bu génnee lépp loo xam ne si jàpp na ne dana ko may lu mu yóbbu këram rek, mu dugg ca, mu ne day liggéey. Léegi nag liggéey boobu muy liggéey, léegi nag xër gi ak mooy tax pression bi koy bi tege ci kawam mooy sax du saytu ba xam ne lii mu dugg nii mën na ko wala mënu ko. Moom daal jàpp na ne bu ci duggee dana am dépasse, mu daal cee dugg. Loolu mooy day wane njom gi nga xam ne si moom la Sénégalais yi ak ñi néew doole yi di dund, da koy xamale muy nekk leçon morale. Beneen bi des nag, lépp day doon ay way. Loolu bokk na ci li nga xam ne bokk li taalif mujj andi. Beneen bi des mooy yaa ngi laajoon taalif lan la mën.
Waaw, lan la taalif man?
Suñ soñ bu lépp lu ñuy def ci wesar, ci waxtaan nii, dañ koy def ci way. Waaw, ñun dañ ciy def journal.
Journal.
Journal. Journal boo xam ne si lépp taalif lay doon.
Kii présenté, kii correspondant.
kii présenté, Correspondant yi Reporter yi yëpp taalif lay doon.
yëpp.
Nuyoo bi, tàggatoo bi, lépp taalif lay doon. Loolu doon nañ ci def nañ ko ba essayé ko ba mu baax, bañ def ko, bañ caméra ko, maquette yaa ngi fi.
Est-ce que
Benn ñaareel bi ci des mooy dañ ciy def lu ñuy wax publicité. Waaw, publicité nii dañ ko ciy def, ndaxte koori Baay Seex yi, sponsor yi ñu ciy àndal, bu ñu demee dañuy am benn journée boo xam ne si benn bis boo xam ne Baye Seex dafay jël produit Solution Boutique. Waaw, daane tey Baye Seex dafa dem ca Solution Boutique ràngu fa ay garab.
Waaw.
Dégg nga? Léegi nag ci biir ràng gi mu ràngu garab yi, ci lay waxaale fi bërëb bi nekk, mboolem yi muy jaay yëpp, produit yi muy jaay yëpp, ci la koy publicité waale.
Ci biir scénario
Waaw, ci biir scénario bi. Léegi nag li tax mu ràngu bagage yi solution bitik yi mooy dafa yittewoo am dépasse. Dégg nga, bu génnee ci mbedd mi nag, immaa nag léegi la muy def, maanaam njombe wa muy def mooy nekk comédie bi.
Xam naa, waaw.
Nga xam ne scénario bi day am leçon morale, muy jom ji ak yittewoo gi mu yittewoo, day am comédie, day am information, day am publicité. Parce que dana la waxaale ci biir nit ak juróom benn, nit ak juróom ñaar, nga xam ne tey jii moom la nangami fan ci weer wi.
Ah, juróom benn ak juróom ñaari ay tegtal la ci wàllu
Ay tegtal la ci fani weer wi. Bagage bitig bi mu jël tegtal la ci publicité, nga xam ne lii léegi nag ci biir da lay wax ne Dala koy waxaale ba mu leer, wax la njariñ yi.
Leçon morale bi doo ñëw.
Mu daan ne lii daal faaw ma yaatal ko ngir ñëpp jot ci. Ndax garab yi ni mu baaxee, ni mu amee njariñ, ni mu amee solo. Loolu dañ ko ciy def.
Kon lii lépp nga wax taalif mën na ko, mën na publicité.
Dañ ko ciy def, dañ ko ciy def.
Journal, scénario, théâtre.
Journal, scénario am mën na ko. Beneen bi des mooy li ñuy wax modéré. Bu fekkonte ne tey solution dañoo am benn conférence bu mag, ñu tànn benn conférencier, moo xam professeur la, moo xam sëriñ, oustaz la, mu ñëw war a def thème bi ci solos ndaw. Mën ngaa teg sëñ Fallou Kane fii ci wet gi. Bu noppee, au lieu que ngay am modérateur, ñu modéré la ko ci taalif. Waaw, loolu dañ koy def.
Nit ki waxtaan te lépp bu paree dana ko tënk.
Lépp bu paree mu tënk ko. Au lieu que ngay am modérateur buy weesat di def ni mu doon def di rek, nga am beneen méthode. Beneen méthode. Loolu benn. Beneen bi des mooy dañ ciy def li ñuy def comme su fekkonte nit ki dafa am benn cérémonie. Yow da nga doon def benn cérémonie, concours la woon misaal, wala mu doon benn fête. Nga tuddee ko kenn. Bëgg nga ko wax wax joo xam ne si wax juy des la ci àdduna. Nga jox ko sëñ Fallou Kane wala sëñ Saliou Touré, ne ko damaa bëgg nga santal ma, nga sargalal ma diw. Bi nga koy jox diplôme bi, mu ànd ak taalif bi. Gis nga loolu? Lenn lu ko gën a efficace ci delloo ndikkal, delloo njukkal nit.
Parce que dafay neex a dégg ci nopp.
Dafay neex a dégg ci nopp ba noppi rythme bi nga koy joxee day doon loo xam ne lu yéeme lay doon.
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne.
Macha Allah.
Ci taalif dañ koy def. Beneen bi des nag mooy.
Waaw.
Loolu lii ma wax nii la ci kaw. Fi jamono toll, fi laa waxee ak nit ñi. Parce que nit ñi lépp loo xam si andiwul koom, boo leen ko dee wax duñ la dégg.
Dëgg la.
Mu leen doon wax ne taalif léegi daa mën a denc xam-xam. Ndax ay xam-xamu biddiw ak xam-xamu jàpp, xam-xamu ilmul qiraa, yooyu yëpp am nañu ko ba ci armation yi. Sëñ Fallou Kane way na ko ci wolof.
Armation.
Armation way na ko ci wolof. Ñeneen ñi way ay gàncax, ñeneen ñi way ay biddiw, ñeneen ñi way leneen. Way taalif dafa mën a denc xam-xam.
D'accord.
Mu yemul ci mën a denc xam-xam, waaye dafay dencaale làkk wi.
Waaw, làkk wi.
Làkk wi. Ñëpp ñi ngi revendiquer ne dañoo war di jàng suñu làkku réew. Ni ñuy jàngee suñu làkku réew te dooleeluñ taalifkat yi, jox leen ay moyens ngir xam-xam yi nekk ci français wala yi nekk ci arabe wala yi nekk ci anglais ñu yàq ko ci sunu làkk. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk ay téere yu gudd, da ko way.
Waaw.
Mu neex a mokkal. Ay Jawharu Nafis.
Wallaay dëgg la.
Fi xaqdi Nasril Axdari. Waaw kay, Mawaahibul Quddus.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga, Masaalikul Jinaan.
Wallaay.
Nahju Qadaa al Xaaj. Yooyu yëpp dafa yombal xam-xam, waaye dafa yombal xam-xam.
Ki naroon jàng ji téere bi mën caa yàgg. Sëriñ bi bindal la ko ci façon boo xam ne day neex a jàng, Daal lay woyofalal dégg-dégg bi.
day neex a jàng, day neex a mokkal. Woyofalal dégg-dégg ba def ci barkeem nag ak yombalam. Tey barkeem boobu ak yombalam googu noonu la lawee ci mboolem lu aju ci moom. Loolu la yombee, loolu la lawee.
Macha Allah.
Ba àgg ci lépp loo xam ne si dafa aju ci ñoom.
Mi ngi noonu mbokk yi, Sëriñ Fallou, sëriñ kii la ñu dalal tey ji la, sëñ Dame Diané. Vraiment am na solo, yéen ñiy déglu di suivre. Waxtu waa ngay dem, waaye dafa mel ni am na solo, ndax saraa bi mënu cee ñàkk, dafay am solo, day tax waaye wu jàll rek nit ki mën koo takk, xam lan lañ ci wax. Waaw, tey nag léegi kon ci ban nga ñuy kiiyaat? Daa mel ni waxtu wu dee 10 minute a ca des.
Waxtu bi 10 minute a ca des.
Waaw.
Dama lay indil ci mbëggeel.
Mbëggeel.
Waaw.
Sëñ bi, looy wut ci mbëggeel?
Xanaa bëgg rek.
Da ngaa bëgg.
Yow yaa ngi fi dig ab seet. Léegi moom laa jox, moom
damay ragal tey jii ñu bañ laa jox reer de.
Waaw, moom maa ngi Dakar moom, Dakar moom.
Yaa ngi Dakar ba ci Waaye da nga ñibbi de.
Maa ngi dëgg Dakar, maa ngi dëgg dëgg. Waaw, bu ma ñibbee moom mën naa am, xam nga mer du yàgg. Rawatina merum soxna yu baax.
Surtout mer ak ñaar ñu bëggante.
Waaw.
Du yàgg.
Du yàgg.
Ay ca kon fañ ñu déglu kon ci mbëggeel.
Waaw. Dama naan ko ab per bu Yàlla sànni ngaam, biddiw bu feq nee ma naam, Laylaa wa Hindi kuy samaam ci faam yi naar yi daa bége.
Aper bu Yàlla sànni nga am biddiw bu feq neema naam. Layla wa Hind kuy samaam ci faam yi naar yi daa bége. Lii gént laam damay jeneer. Jant bu feeñ ci biir weer. Lisa nga am kati chimère soxna si tee nga maa jege. Fii nga bawoo am Fuuta Toor, Njaambur nga dëkke mbaa Kajoor. Balqiisu nga am boog yaa di xuur ay ni yóbbuur bi doon dige. Yow américain nga am indo nga, Rihanna nga am Lady Gaga. Loo ci xamul mooy yaa ngi gaañi gis la jar na xëy jóge. Jóge Tuubaa di dox ba ñëw Dakar. Boot avion yenuk saxaar. Yeb la ca biir ga yor guitare di fecc zouk, rap ak reggae. Je t'aime beaucoup la mademoiselle. Vous êtes la femme qui plus belle des dames du terre et du ciel. Jamaa bu fort lañ la tëggee. S'il vous plaît sa nombre kool. Indil ci pet balaa muy cool. Amaay li tey sa lépp mool mboolem lu baax fii lay tegee. Dinaa la jox, dinaa la wax. Dinaa la xaddal néegi ñax. Sippal la soowu piir ci tax wutal la pëggu ak mbege. Nga koy dawal ba Sóoriya. Gaareel la Ford ak Kia. Ubbil la compte CBA woo bunt yépp ngay duggee. Red Bull Hotel ba Nirvana foo ciy fowee man noppi naa. Kaay woon ma jëxëran aljana lu jiitu ruuga xëy dogi. Red Bull Hotel ba Nirvana foo ciy fowee man noppi naa. Kaay woon ma jëxëran aljana lu jiitu ruuga xëy dogi. Jar nga dukkat ba dem Gabon. Liggéey fayee ko jox la bon. Ñëw woo nga yaan tegal la bang def or leget ya ñuy tëggee. Ñu lay wayal mbax sa mbasaa ma toog tëni la bam wasaa. Jox naa la jëmm jox la saa xol bi nu neex la ngay doge. Xanaa di xam nga baby love. Xool naa sa jëmm kaw ba suuf, sa jikko ñoŋ na doo ko soof, Firdawsi kay nga xëy jógee. Sa taar bu rëy bi neex na ma te lii nga sañse saf na ma. Rosa bi ay sóob na ma ci gën wal ma kom dege. Rosa bi ay sóob na ma ci gën wal ma kom dege.
Ah, oustaz. Waa saa yooyu ma nag, maanaam yow affaire bi danga ni nga ko jekkoo nii damaa jaaxal. Maanaam jekku nga way wi lool. Maanaam lii ku ko moom? Ku moom lii?
Ah, xanaa ki nga may waaj jox rek.
Ah, déet. Ah, macha Allah, dégg naa ci Kati Chimère, Lady Gaga, Rihanna, dégg naa ci amee sëriñ bi. Maanaam lii nii rek nag damay laaj nag, man laaj léegi nag dama bëgg laaj bu maandu laay laaj.
Bismillah.
Ndax lii avant nga takk nga ko def, wala ginnaaw bi nga takkee, wala kañ nga ko def, ci ban jamono?
Ci diggante bi laa ko def.
Ci diggante. Kon am na keneen ku ko moom.
Waaw.
Macha Allah, lu bëgg a jàngale ci mbëggeel, maanaam jàngale loo xam ne def naa yéen borom xam-xam yi sax nee nañu ci diggante way dencante yi dafa am mawadda wa rahma. Kon dafa mel ni kon cofeel ak yërmande gi nga xam ne war naa am ci biir. Dafa mel ni daal dégg naa ko ci sa taalif yi, maanaam loolu inspiré ba nga dugg ci mbëggeel way ci way wërë wi.
Waaw, xam nga, man Yàlla daa dogal ci mbëggeel taal émission moo nañ ko def taalif mbëggeel rek. Ndax man Waaw, denc naa yu baree bare.
denc nga ci yeneen?
Li ab diwaan la boo xam daanaka lépp mbëggeel la. Damaa ñor lool ndax dama xam ne bëggante bu amut. Li ma doon wax, société bi baax daf maa yitteel. Te it li koy sabab mu ngi tàmbalee ci ndaw ñi. Ndaw ñi daa am ñu leen di produire, mooy way dencante yi. Sëy yëpp dañuy yëngu. Nit ki day bëgg kenn di ko topp. Wax ji nii, wesar wi nii rek du doy. Wesar wi nii di ko wax rek dama je t'aime, parce que ay baat yu gàtt lañ. Boo ko waxee ñaar yoon ñett mu jeex. Boo ko jamee benn tey, bu ëllëgee nga jam ko ci beneen.
Ah, da ngay jël par benn.
Waaw.
Di ko jam.
Di ko jam, bu yàggee baat yi day jeex, tey bu dee ko dëgër. Mais nag boo amee lu mel ni ay poème, day baax. Te it ñun donga daara yi.
Waaw.
Dañuy bëgg. Dañuy bëgg. Kii nga xam ne si moom ngay bëgganteel, war ngaa am loo koy neexalee.
Waaw.
Ñi nekk ci mbedd mi bu ñu dee woyal seen kii, seeni coro yi wala seen soxna yi, dañuy jël woy Youssou Ndour, kaay ñu bëggante.
Te man sëñ bi loolu dama koo contre de.
Waaw,
maanaam dama wan ni ma dama laa bëgg nga yónnee ma wayu jàmbur.
Waaw, wayu jàmbur.
Déedéet, te loolu du bëgg.
Waaw, léegi nag su fekkente ne ñun dong daal dañu war a am sunu instrument mbëggeel yoo xam ne si moom la ñuy kiyee. Loolu nag duñ jékki-jékki rek mën naa am kii Yàlla mayut way. Ndax fi mu nekk kii nga xam si dafa jël wayu keneen musicien, kooku mënta musique.
Waaw.
Ki nga xam ne si moom dafa mën a taalif, moom dafa war ab musicien moo ko musical, xam nga.
Waaw.
Kon kii nii bu ko taalifkat bi taalifalut.
Dëgg la.
Kee day jëm, day génn gaam rek.
Wax nga dëgg.
Moo tax mbëggeel damaa ñor lool.
Ma way, ma way ci way wi.
Yaa ngi ci yëngu ba léegi?
Waaw, man kay.
Ah, tegu koo jaaj gi. Tegu koo jaaj wala yaa ngi ci mas naa wa
Waaw, maa ngi ci mas naa.
Ah, mais fi mu toll nii moom léewtoo moom yaa ngi toog di ma xaar.
Fi mu nekk nii moom maa ngi toog moom di Waaw, ba noppi day am yoo xam ne si da nga koy bëgg a indiwaale.
Di ma xaar.
Xam naa foofu laay tëjee.
Waaw.
Nga baal ma, mooy bii tamit ci mbëggeel la jëm.
Ba léegi?
Waaw. Yaa nee naan diiwaan laa ci yor. Bu ma ko doon indi nii, mën naa cee way lu tolloog 10 way wala 20 way yoo xam ne.
Te mooy defar société bi de.
Waaw, te mooy defar société bi.
Mbëggeel.
Parce que bëggante dafa am solo. Wa ja'alnaa baynakum mawaddatan wa rahma. Dafa bokk ci kiimtaanu Yàlla yi. Mu sàkk góor, sàkk jigéen, def ci seen diggante góor bëggante ak yërmande. Ndax bu yërmande amul rek, mbëggeel gi du am, du mën a dëgër.
D'accord.
Te wax yi boo ko dee wax nit, àggagoo ci jëm baatu bi yërëm naa la. Waaye junj nga ko, parce que li ko yërëm nit di li mu koy defal, wax nga ko, nee na ko danaa la jox, danaa la wax, danaa la xaddal néegi ñax su fekkente ne ca àll ba nga dëkk.
Waaw, waaw.
Waaw, danaa xaddal néegi ñax, sippal la soowu pir ci tax.
Waaw.
Maanaam askan woo mën a bokk, danaa ñëw ba fexe ba dugg ci seen cosaan ba bégal la ci. Wutal la pëgg ak mbege. Su fekkente ne xale nga, danaa la wutal ay fowukaay. Léegi nag su fekkente ne Waaw, danaa la wutal ay fowukaay.
baat ni mu sellee. Boo fi nekk naan ko dinaa la may 1 milliard.
Waaw.
Dinaa la may ay sato, déedéet.
Léeg-léeg nga ne ko danaa la, nga koy dawal ba Suuriya. Xam nga pëgg ak mbege nga war koo dawale fii ba Suuriya. Waaw. Bëgg rek Waaw, xam ne bëgg nga ko.
Suuriya. Day xam ne, day xam ne.
Léegi nag ubbi la compte CBAO, bunt yëpp ngay duggee. Bu fekkente ne yow blow man nga wala blow woman, Red Bull Hotel ba Nirvana, foo ciy fowee man noppi naa. Day wane ne yow Pare naa daal, noppi naa, noppi naa ci lépp.
Ni ko pare naa.
Waaw. Bu fekkente ne da ngaa gëm ay buxaaba, ma toog tënil la, ma dem Gabon, jar nga dukkat ba dem Gabon, liggéey fayee ko jox la bong, ñëw woo nga yaan tegal la bang, def or leget yi ñuy tëggee ñu lay wayal mbax sa mbasaa, ma toog tënil la bam wasaa.
Macha Allah. Ah, jekk nga ko de. Jekk nga ko de. Xaw ma fu ñu la jaarale de, waaye jekk nga ko de. Ayca, kon léegi ban fan ngay tëjee, ndax daf mel ni waxtu bi fi mu toll nii ma ngay xëcc jëm ci jeex, waaye li ma gis nii moom, li ma waxoon Sëriñ Fallou laay wax. Maanaam daal fii ak li nga bind jeexul, da ngay ñëw.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Te même bu jeexee mën la del bind.
Del bind.
Waaw. Ayca, kon léegi fooy tëjee?
Del bind moom, fi may tëjee mooy moom itam ci mbëggeel la. Damay wax ne mbëggeel la sóob ma ci gottub misère gu ànd ak i tartar. Xiinam wa dotti ma waameem nameel gi sam gi fi saay cër. Mbëggeel la sóob ma ci gottub misère gu ànd ak i tartar. Xiinam wa dotti ma waameem nameel gi sang fi saay cër. Xalaat saxal sama biir xol fleur gu fees ak i car-car. Meloom wa dëkk ci soppeeku bis bu nekk ni kàkkatar. Léeg-léeg mu xonq ma foog ne am ramutoo ni fi fër-fër. Mu dellu weex di ma gëmloo tottoor a tàgg sa biir kër. Yiisaa mu gel ni ki lolli, yeesaa mu naate ni ëb dër, yiisaa mu werte ne ndam-ndam, yeesaa meloom nuru bàqaar. Léeg-léeg mu xëpp ma jàmm ak jubbam wu jekk wa ni per. Mbégte ma soppiku sarwet saa góomu xol bi mu tag cor. Léeg-léeg mu tàyyi ni toq xëy am cawarte ni cokkeer. Yiisaa ñu ànd di guutu tambaalu geewe ba fajar, di sab di bàkku ne naatuk rajab gu mucc ci certar. Yiisaa ñu ànd di guutu tambaalu geewe ba fajar, di sab di bàkku ni naatuk rajab gu mucc ci tartar. Léeg-léeg mu yàkk ma bànneex bu yaatu, ub ko ci naqar. Léeg-léeg mu dij ma ca naat wa may jooy, mu uuf ma ci ron ker. Yiisaa mu ràng ma caqub xalaat yu sell ni gànjar, yeesaa mu tënke ma coona, saa xel mi yendu ci kër-kër. Léeg-léeg ma tàbbi ci firdaw seem naan di sangu ci am njar, di mbaane meew mu ñu raxlem sërxal ca soowa ki suukar muy ndaatataar di ma reetaan leer bëñam ya di kàppar. Ki tax ba jant di leeral, waral jamaa kawe xànjar, ku gis ko guddi du gumba wetaa wetu mbég a koy dar. Jubbub Musaa du ko gondi, ngoob rekk lay nasal yi per. Ci man la barde du ay dóor, ndëbin nga sab na ko muy bér. Saa tippi rippi mi gàcceel na putt indi ca xaysar. Sawtu safir du ma yëngal baatub Daawud la ma buur sa, la ma buur cër. Pitax mu taaru mi naawal ci jawwi kawkabu azhar. Saa ngalle, saa piccu palpal, fu mu tàgg tegg fa njàqar. Mooy tëggi xel mi di wëndeel, turam la xel bi di sikkar. Mooy tëggi xel mi di wëndeel, turam la xol bi di sikkar. Fan laa jëm ak dexu mbëggeel, naanam nga yokk na saaw mar. Mbëggeel a takku te sakkan, ku bëgg nit na ko waggar. Cofeel gu dëggu du yomb, ku bëgg piir da nga bëgg mer. I love you sama tàngal ji njeer bi faj na ma càqar.
Sa mbégte mooy sama bànneex, sa mel moo doon sama naqar. Mbëggee la sóob ma ci gottub naflaay bu ànd ak tartar. Mbëggee la sóob ma ci gottub naflaay bu ànd ak tartar. La salli ala sayyidina.
Macha Allah. Ah, am na solo de. Te man damaa gis sa way sax, boo koy way ba tollu fenn fi, day mel ni dangaa jàkkaarloo ki nga koy wax. Maanaam dafa mel ni da nga, maanaam maa ngi lay suivre. Am na fooy toll damay gis ni maanaam yaa ngi wax ak nit ki.
Waaw.
Waaw, macha Allah, gis naa loolu mu am solo lool. Mu am solo lool. Xam nga man sa mbir mi jaaxal na ma. Léegi bii après takk bi la wala avant takk bi wala takk bi ci biir?
Waaw, xam nga bii dafa am yu bari yoo xam ne daf ci làmboo. Mooy daa am koo xam ne si mooy sama soxna. Dama ko bëgg, dama koy bëgg. Léegi am yéene way ko, ngeen baal ma, dégg nga ci nettali bi.
Waaw, noonu baax na.
Waaye baat yoo xam ne si mën naa taw, bëgguma ko woy woyu como daal, parce que dama koo fonk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bëgguma ko woy woyu como.
Waaw.
Amaguma baat yoo xam ne moom laa mën a, moo mën a taw li ma bëgg a génne ci mbëggeel. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy léegi bi ma man ngee way jikkal, bi ma koy mën a way dafa tombeek ma nekk ci biirub àll.
Àll.
Waaw, àll. Maa ngi ne woon parc Hann gi. Xam nga parc Hann moom nekkut àll, waaye boo fa demee daanaka da nga fa gis yoo xam ne si ci àll ba rek nga ko xamoon. Léegi nag yama miinoon ca àll ba muy diggante le picc yi ak seen melokaan dikkal ma. Ma way ko. Nga xam ne way bi dafa am ñaar, dafa nekk mbëggeel goo xam ne si mbëggeel la, am benn aspect boo xam si dafay denc turi picc yi ma tudd ci biir. Léegi nag ci biir nag da ngay gis ne jamono ji suñu mbëggeel di neex, dama koy melal ak picc mu rafet. Picc mu rafet wala picc mu lewet. Jamono ji mbëggeel gi di naqari, ñuy réeroo, dama koy melal picc mu soxor wala picc mu ñaaw. Léegi nag ni ñuy àndee tamit dama koy melokaanal ci ay picc. Xam nga léegi guutut, am na picc moo léeg-léeg ñu ànd di guutut tambaalu geeyoo ba fajar. Di sab di bàkku ni naatu rajab gu Waaw kay, loolu lay symboliser.
Loolu lay symboliser.
Guutut ñaare nga gis ci benn guutut buy dox. Léegi nag loolu maa ngi wax léeg-léeg jamono yi ñuy waxtaan, nga xam ne léeg-léeg ñu nekk ci ligne bi di waxtaan, di waxtaan ba fajar. Ngeen waxtaan di jokkoo. Di jokkoo ba Ba fajar bañ nodd rek.
Waaw. Waaw, jamono yi xaw ma nan sama waay.
Tigoo sama waay. Jamono yi tigoo sama waay. Léegi nga xam ne day wax ne léegi solo si rek mooy bëggee la takku te sakkan. Ku bëgg nit na ko waggar. Cofeel gu dëgg du yomb. Ku bëgg piir da nga bëgg mer. Loolu mooy solo si. Loolu mooy solo si. Nga xam ne mbëggeel daal dafay neex tey, léeg-léeg mu naqari. Léeg-léeg dafay naat ba nga jàpp ne ab jardin la bu lépp ñor. Léeg-léeg mu mel ni lolli. Xam dafa mel ni jaas ji dafay aw.
Ndeysaan.
Jaas ji dafay aw, daal di wowal gàncax gépp. Ak yeneen yi ci aju.
Ndeysaan.
Kon daal loolu la woon.
Am na solo. Xam nga man bi may jàngantuy taalif, boobu maa ngi jàng métier. Boobu xawoon naa leen narooy ci seen yi ngeen di def rek. Waaw, boobu maa ngi koy wax lu mel noonu, naan soxna si Jóob, du ma tudd turam nag. Mooy aawo bi, mooy aawo bi, mooy aawo bi. Ma ne ko soxna si Jóob, ku ma koy wayal ma neexal la, wala nga tudd ko rek ma jóg feccal la. Li may séen ci yow ba tax ma topp la, bu ko njanaaw amoon ma saxilaaf ni ko yow la. Foofu nag laa ci yem.
Moon ngaa continuer de.
Non, non, c'est-à-dire da nga pour dëggalal la. Te li ma jaaxal, booy woy mbëggeel day mel ni baati da lay jege. Waaw, dama seetlu loolu, da lay jege. Xaw ma nag ndax mbëggeel li mu ànd ak nit ki la, xaw ma li mu sax ci nit ki la, xaw ma, mais booy way lu jëm ci mbëggeel, man daal ñaar su ma ciy way daf may jege. Mooy su may way yonent bi, baat yi daf may jege. Su may wax ci mbëggeel, baat yi daf may jege.
Waaw.
Loolu lan la?
Léegi xam nga dañuy wax mbëggeel ci xol lay nekk. Nekkul ci xol bi nii, mais dafa nekk ci jëmmi ruu gi yëpp. Dafa nekk ci jëmmi nit ki yëpp, sax si yow nit ki ci la nekk. Dañuy wax tamit way yëg-yëg la. Lan mooy yëg cofeel? Lan mooy yëg mbégte? Lan mooy yëg bànneex? Sa xol. Te way bu ko Yàlla, boo ko yëgee, moo tax ni muy génnee doon lu jàppandi.
D'accord.
Waaw.
Ayca.
Moo tax muy jàppandi, moo tax mu yomb.
Macha Allah.
Dafa nekk ci yow daal, dafa nekk ci yow.
Dafa nekk ci man.
Doonut looy créer. Bu fekkee bu ñu la woyaloo woon te benn sëriñ te xamoo ko, wala kenn ku baax te xamoo ko, faaw da ngay dem gëstu ji ko. Boo ko gëstoo, faaw da nga koy togg ba mu dugg ci sa biir. Nga soo koy mën a génnee. Mbëggeel nag aajowul jëli fenn, dafa nekk ci sa biir. Moo tax buy génn Day mel ni rek ku soj.
Ah, day mel ni ku soj.
Day mel ni ku soj rek tis.
Waaw, il faut mu nga tissooli. Macha Allah. Sëriñ Fall kii, sëñ Dame Diané, bégg nañ bu baax.
Damaa ëpp bayre moom, xam naa ne. Sëñ Fall moom ëpp bayre.
Non, non, sëñ Fall Non, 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 sëñ Fall, waaw, waaw.
boobaag léegi yaa ngi may jaawale moom.
Xam nga sëñ Fall mi ne ci suuf fii, technicien bi, li may tudd turam day bari.
Ah.
Sëñ Fall, xam nga technicien bi sëñ Fall la tudd.
Sëñ Fall.
Sëñ Fall Gumba.
Sëñ Fall maa ngi koy ziar, di ziar sëñ Fallu Kan.
Waaw, sëñ Fall Kan photokat moom xam naa dana ñëwaat incha Allah balaa yàgg, ndax li nga ma junj noonu ci biir, maanaam def journal ci taalif wala def ci sketch wala def ci leneen daal, am na yu ma ci xalaat te dinañ ci gën a waxtaan.
Incha Allah.
Incha Allah. Aywa, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di la sant bu baax, di sant suñu borom ci tawféexal gi muy tawféexal ñu ñëw fii def émission bi. Di ñaan ni ma ñaanee woon ci njàlbéen gi rek, suñu borom wàcce fi xéewal fépp fu ñuy dégg ab télévision bu amal aw askanam njariñ, ñu dégg leen fa, ndax mën nañ leen a dégg feneen te du ngeen amal askan wi njariñ. Ba boobaa loraange lay doon. Kon fépp fu ñuy dégg ab télévision bu amal aw askanam njariñ wala bu amal adduna bi njariñ, Yàlla na leen fi suñu borom yóbbu. Noo ngi lay sant bu baax.
Macha Allah.
Encore ci yaatal gi nga nu yaatal ci jataay bi.
Jërëjëf.
Di la wax ne ubbil nañ la sunuy buntu nun, ndax mbir mi sunu mbira. Waxoon naa ko ci léegi, du nu bëgg way, fonk way, mën a way, ku nu sóoru ci way di nga jaal.
Dégg naa loolu.
Waaw, doon way, dund way, dunde way, way bu deewee na ngeen ñu ko jaal. Kon képp koo xam si yaa ngi dundal way rek, yow mel nga ni ñun nga fi nekkal.
Alhamdulilah.
Yàlla na sunu borom
moom daal jataay bi daal door na te dootul taxaw.
Incha Allah.
Te bëgg nañ yeneen am ci, maa ngi koy
incha Allah, buñ ci gënee waxtaan sax mën naa dem ba gën a yaatu lii.
Incha Allah.
Mën naa dem ba nekk ay concours.
Incha Allah.
Mën naa dem ba nekk yeneeni bagage, yeneeni bagage, te loolu lépp luy motiver nit ñi la.
Incha Allah.
Mën naa nekk concours bind ay thème, maanaam ñu xool ay thème, ñu ne la yow bindal ci xam-xamu nangam te taalif ko. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Loolu nguur gi moo ko waroon a def. Moo waroon a lancer benn appel ne képp koo xam ne si mën naa bind, na bind livre ci garab ak gàncax.
Mi ngi mel tey mi ngi war a ne la bindal ci jàmmi réew mi.
Waaw, bindal ci
boo sëñ Fall ni ko bindal ñu ci ñu ni ñuy watee.
Waaw.
Waaw, maanaam looy sant watekat bi.
yooyu yëpp Mën naa ne.
Bindal kële ni looy sant kii laajum réew.
Waaw.
Bind kële ni ko bindal ci nit nu mu war a wutee alal.
Dafa am lu ma fàtte woon sax, fi mu nekk nii campagne nit ñi. Way rekk ci aay.
Macha Allah.
Way rekk ci ay, sëñ Fallou kan.
Baax na.
Fal na ay maire yu bari.
Waaw, waaw, moom kay dina ñëwaat ci biir élection yi.
Campagne yi ku bëgg a gañe rek moom àndal ko way, àndal ko taalifkat.
Macha Allah. Am na solo kon.
Sëñ lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawféex ak xéewal, te wàcce ci réew mi jàmm.
Amiin, incha Allah.
Wàcce ci réew mi xéewal, wàcce ko nag ci bërëb bi.
Jërëjëf.
In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gërëm nañ bu baax Serigne Dame Diané ci vraiment taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko. Bi mu ñëwee nag taalifal nañu lu am solo lu jëm ci wàllu xam-xam, ñëw na ci détaillé ko bu baax a baax, naka noonu ñëw na ci wàllu muñ ak nam ko saraawee, ñëw na ci yoonu ndaw du gaaw ak taalif bi nga xam ne ñëw na ba dugg ci wane ni nit ki daal lu nekk kon mën na koo mel wala mën na koo am ba wane taalif li nga xam ne itam mën na koo am. Ñëw na ci mbëggeel, ñu ni déetawaay mu dolliwaat beneen ci mbëggeel, muy lu am solo loo xam ne Yàlla moo ñu sant ñun suñ biir ñu bëggante te yërëmante. Kon boog tabaarkàlla, ndeke yoo waykat yi dañuy sóobu rek, waaye ñii ñoo mën a bëgg. Maa ngi fàttali ku ñuy wax Kumba Gawlo, keroog ba mu bëgg am na way wu ma gën a neex ci wayam yi ci mbëggeel. Ci ab taalifkat la ko sàccee, muy kii.
Ci la ko àbbe, ci la ko àbbe.
Waaw, yéen góor ñi kaay leen boobu. Kii ko wayoon, waaye maa ngi fàtte tur yi léegi, gëj naa ko dégg sax.
Saliou Gueye Badar.
Ba Badar, ndeysaan.
Yàlla dogal na man bokk naa ci ñi ko gën a, ñi ko njëkk a découvrir. Ne way wi yow, parce que damaa bëgg taalif fu nu taalif Sëñ Saliou.
moom mi ngi fi.
Waaw, mi ngi fi, mi ngi Mi ngi Dakar.
Gëj naa koo dégg. Baax na.
Mi ngi Dakar.
Sëriñ Saliou moom sax bëgg naa mu ñëw.
Incha Allah.
Ndax wayu Kumba Gawlo moomu, maanaam ni mu ko riimee daa ne Kumba lan la def ba mën a way lii, ndekk Kumba daa sàcc way. Waaw.
Da ko àbb de, wax da ko àbb, Kumba kilifa la.
Ah, sàcc ko.
Da ko àbb.
Kumba Gawlo moom tamit ñoo koy nuyu, amoon na fi tawatu baat, waaye yal na Yàlla saafara ko.
Amiin, amiin, amiin.
Mu tane jàmm. Am nañu mbégte bu baax, Serigne Fallou Goumbala la ñu àndaloon ci réalisation bi, gërëm Baye Assane Mesre ak Serigne Fallou Kane ci coordination bi. En tout cas bégg nañu, gërëm Alhaji Sanjoogu Mbeng ci taxawaay bi, jox leen ab dikk ba beneen ci waxtu wi, dimanche ci waxtu wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.